Dañ ci ànd ak Serigne Saliou Seck.
Dal leen ak jàmm. Tànki jàmm la ñu bari bëgg a dox ci diggante Sénégal ak Maroc gannaaw fitna yi amoon ca finalu Coupe d'Afrique des Nations ba. Journal L'As ne fi mu toll, médiation yi fu nekk lay bawoo. Le Quotidien: Sénégal ak Maroc, bu weesoo football, diine da leen a boole. Tijaan yaa samp fa tarixa Cheikh am lool ndëgër laay ci réewum Sénégal, waral ba famille Cheikh Tidiane di woote ci ak dal. Réew mi Quotidien: Mohamed El Kébir Sidi Ahmed Tidiane nekk Cheikh ci yoonu Tidiane yaa moo far jeexal coow li, ne bëggatul dégg benn yoon wax bu ñagas ci diggante ñaari réew yi. Waaye li ci ñagas ba fii moo di 19 supporters yi Sénégal yanu fa jàpp ba yóbbu leen kaso. Tribune yéen kaay ne seenu àtte am na xel ñaar, ndax avocat ya nar a nekk ci grève. Maître Patrick Kabou bokk ci avocat yi leen di layal ci susu aane défense bi dugal na ngir ñu may leen bàyyib néggandiku. Kilifay nguur gi itam ñoo ngi topp bi lépp dossier, waaye ba fii li ci xajam moo di ne amagunu benn tontu ci wàllu yoon ci bàyyib néggandiku ba ñuy sàkku. Libération yéen kaay xëy di leeral lenn ci ponk ya nëbbu ci moomu la mbir. Bokk na ci la supporters yi wax avocat yi jafe-jafe ci wàllu communication. Yéenekaay bi yokku ci ne am na sax citoyen français buñ ca jàppale, ndax ne da doon jubilé bu Sénégal déggee daali. Keneen koo xam ne jubilé moo ko jural musiba moo nekk ci xët u njëkk L'Observateur. Journal Futurs Médias bi ne Ibrahima Sonko ca Staff Louvain la bokk, di équipe bu nekkee ca Belgique. Bés bi Sénégal di gagné Maroc ci final bi, moom it dafa fekkoon ab équipe am doon football, waaye dañ leen a gagné. Terewul nag mu doon jubilé ndax ndamul Sénégal. Loolee nag moo naqari kilifay équipe ba ba tax ñu wàcce ko. Waaye Ibrahima nee na dara la ca réccuwul. Am réew mënta jël coupe te du wane mbégteem. Ñi bëgg Pape Gueye gannaaw kan bu mucc ay bi mu def bari nañu. Tribune Sport ne Manchester United, Manchester City, Chelsea, Aston Villa ba ci Newcastle, ñoom ñëpp ñoo koy xëccoo. Record yéene kaay ne moom Pape Gueye sax, Idrissa Gana Gueye, Sadio Mané ak Edouard Mendy bokk nañ ci ñi gën a ràññeeku ci bilép kan. Abdoulaye Fall mi président Fédération sénégalaise de football ci Libération yéene kaay ne Sénégal li mu wane ca kan ba du dara lu dul yar, caractère, dal ak déggoo. Ñàkk a déggoo gi am ci mbirum Softcare ci la Tribune yéene kaay xëy di wax. Yéene kaay bi ne dara waralu ko lu dul ñi ci xamul dara nekk ci réseau yi di ci wax, te loolee deful lu dul nagamal entreprise yu ni mel. 8 fan ci weeru décembre ci la Softcare dakkale woon njaayum produit yu ni mel ngir rekk lépp leer, te Société générale de surveillance càmbar nañ produit yi jur coow ba ni lépp baax, amul benn sikk. Terewul ba tey entreprise bi bàyyi ngir ñu leeral lépp. Ci biir yéenekaay bi ñu fay leeral ne am na sax député bu wax ba ñëpp dégg ko, mu ne mbirum Softcare bi dafa am nit yu nekk ci ginnaaw di defi complot, te seen mébét moo di yàq derub Softcare ngir dooleel produit hygiénique yu ñuy importé ci kaw lii fi fekk baax. Bu weesoo loolu, yéenekaay bi ne Softcare da cee bari ñoo xam ne lan cay wax dara leeru leen ci bu weesoo ay sos, te nag faagaagal entreprise boo xam ne lu gàtt-gàtt dugal na 20 milliards diggante 2023 jàpp 2025, boole ceet am 500 liggéeykat, musiba mënu koo weesu. Musiba yi am ci kaw tali bi la nguur gi bëgg a xeex ba mu jeex. Le Soleil national ne 120 milliards lañ ciy dugal, nekk plan 2026 jàpp 2035. Su ko defee accident yeeg blessure yu garaaw yi wàññeeku. Étudiant ba nu blessé ca université Cheikh Anta Diop bu Dakar jur na fa coow. Journal L'Info ne ab agent kuddu lañ ko ji, waaye yéenekaay bi nee na lu doy waar moo fa xew, ndax ay paaka ak i jaasi la ñu fekk ca néegi étudiant ya.
Ñu dem tàggatu ànd ak Youssouf Bodian.
Ginnaaw bu ñu leen nuyoo, dalee nag ak jàmm ci Sport Weekend. Ñu dooree ko ak premier tour préliminaire CAN bu futsal. Ci match aller bi dëmb, Sénégal dafa ñàkk digganteem ak Cap-Vert 4 bal ci dara. Match bi ca Praia lañ ko amal. Match retour bi kon lañ ko amal le 28 janvier ca stade Lat Dior bu Thiès. CAN futsal bi dañ ko amal kon ca Maroc. Maroc sax moo yor raaya bi. Ñëwaat Sénégal, waxtaanee football ak Ligue 2 bi door démb, lii di kon 12e journée. Oslo ak Amitié FC, match nul lañ def, ku nekk dugal sa morom benn but. Oslo moo njëkkoon dugal 28e minute, Pape Malick Diop moo dugal seen but. Amitié daal di égaliser 92e ak Ibrahima Silla. Arbi Camara di entraîneur bu Oslo, ñu déglu ko ak Moustapha
Am naa tuuti nag lu ma regret, lu ma metti, parce que match la boo xamante ni bii mënoon nañ ko gagner largement, mais aussi boo xoolee ci fin de match bi mënoon nañ ko perte. Bon, damay wax rek ni ci erreur de jeunesse la, manque de concentration gars yi, mais on va encore continuer yeggaliwaat liggéey bi. Chaque jour ñu ñëwaat, à partir de demain on reviendra au terrain et continuer liggéey bi, incha Allah.
Dañu gis équipe bu Oslo di raté occasion yu bëree bëri, loolu moom nees ko mën a jàngatee?
Pourtant ñu ngi koy liggéey ba démb rek, entraînement démb rek, travail devant les buts lañ def. Ñu ngi koy liggéey, mais je dirais, damay wax rek ne encore ay xale la ñu yor, ñu ngi grandir par rapport ak match yi.
Mais incha Allah dinañu continuer di ci liggéey pour que xale yi gën a progresser.
Ci FC ginnaaw kon bu ñu encaissé, mu daal di kon joyanti ngir ñëwaat ci match bi. Bafal di seen entraîneur adjoint di rafetlu kon taxawaay ay joueur am, ñu déglu ko.
Début bi dañ départ défense à 3 ak ñaari piston. Après ñoom bi ñu dugalee si la nga xam ne carrément c'est le moment ñu dindi défense à 3 bi, indi suñu arme offensive nga xamante ni war nañ leen mën dugal. Si loolu si lañ def ay rectificatif, indi suñu benn attaquant ba nga xam Ibrahima Silla. Bi mu duggee, benn erreur défensive ci la profité door ko mu dugg. Oslo équipe bu baax la, macha Allah, day def impact physique bu baax parce que préparé woon ñu ngi doon xaar loolu. Équipe bu jeune lañ yor, ñu ngi continuer, ñu ngi liggéey en même temps, ñu ngi xam nañ ne carrément dans l'avenir dina changer. Am nañ yaakaar ne deuxième partie saison bi équipe dina huilé, incha Allah.
Oslo Amitié FC 1-1. Dinañu wéyal kon tey ci samedi bi lii di 12e journée Ligue 2. Ñaari match moo am: Port AS Kaffrine, Guelwaar di dajeek AS Saloum. Ligue 1 bi moom it tey lay door lii di 12e journée, match bu am solo di am diggante US Gorée ak US Ouakam. Gorée mi jiitu dafa tegle ñaari match daal di dugal juróom-ñetti but te encaissé lu benn. Ñoom kon ñooy dajeek Wakam ca stade Diagali Bakayoko bu 16h30 jotee. Dinañu wéyal 12e journée bi suba. Bokk na ci match yi: Teungueth FC Walidane, Jaraaf AS Pikine lay dajel, Casa Sports Sonacos, waa Cambérène di dalal Génération Foot, Guédiawaye FC AJEL de Rufisque, Stade de Mbour dajeek Dakar Sacré-Cœur, Linguère HLM lay dajel kon bu 16h30 jotee ca stade Mawade Wade. Ñu waxtaanee waat CAN 2025. Paco di mascotte équipe nationale yu Sénégal indi kon jàppaleem supporter Sénégal yi ñu teg jamono yi loxo ca Maroc. Muy joxe tamit ay xibaar ci groupe de supporters yi àndoon ak moom te ñuy voyager ci yoon bi.
Vraiment maa ngi félicité Sénégalais yëpp ci engagement bi ñu am ba Yàlla may ñu ñu am Coupe d'Afrique des Nations pour la deuxième fois. Lii nga xam ne moo dal ci supporters yi muy lu metti, ñuy ñaan Yàlla, Yàlla oyofal ko. Diplomatie bu Sénégal nañ ko gën a activer pour ñëpp jóge foofu ci jàmm ak salaam. Waaye ñun ñi nga xam ne dañoo jëloon par la route, njaboot yëpp di am njàqare, ma leen di rassurer, di leen wax ne ñu ngi ci jàmm ak salaam. Man avion laa ñëwee woon parce que moom laa demee woon, mais ñi nga xam ne ñoo jëloon oto daanaka dugg nañ Mauritanie. Actuellement ñu ngi ci zone Mauritanie bi. Kon ci kàttanu Yàlla, fii ak suba incha Allah war nañoo mën a yegg si. Ñun douzième gaynde bi jëloon yoonu suuf bi yëpp, wax dëgg fa Yàlla, kenn ci ñun amul benn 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 tolof tolof bu fii ñuy wax ak yéen. Ñu ngi ñaanal nag Yàlla ñëpp ñi nga xam ne dañoo am tolof tolof, yal na leen Yàlla génne ci tolof tolof yi ci lu mu gën a gaawee, parce que ñun ñëpp benn la. Objectif bi du woon dara lu mooy dem jël Coupe d'Afrique des Nations ñëw. Def nañu ko, yàlla nañu Yàlla defalal ay xéewal ak i ngëneel. Jërë ngeen jëf, Sénégal rek.
Paco kon nekk mascotte équipe nationale yu Sénégal. Ca France, Ligue 1 bi door na démb 19e journée. Paris Saint-Germain dafa dem fekki Auxerre, daan ko 1 bal ci dara. Ibrahima Mbaye, international sénégalais bi, nekkoon titulaire côté Paris Saint-Germain, waaye dafa génn ci 61e minute. But Paris bi, kii di Bradley Barcola moo ko dugal. Paris Saint-Germain mooy leader provisoirement laata kon Lens di jouer tey ci samedi bi. Olympique de Marseille lay dajel bu 20h05 jotee. Fii la ñu yem ci sport week-end, di leen jaajëfal ci déglu bi.
Ñëwul jaajëf Youssouf.